Mbokk internet yi nga xamante ne bon, je manuma citer parce que tey macha Allah presse en ligne bi ñëpp ñoo fi daje. Ñuy màggal bés bi nga xamante ne bi si la sang bu tedd bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam waxoon aji boo daa Yàllaahi. Tey mu tombeek 142e muy ak cant. Te ak cant nag du weesu ngay cant gis say mbokk, gis say xarit, gis say am di jàmm, gis say frère comme yéen ñi nga xamante ne nee naa leen léegi ñun famille lañu parce que lépp benn la. Ndax lu ñu xewle balaa ñoo gis sax suñu mbokk yéen yéenay njëkk ñëw, kon loolu famille la. Te comme des fois dañ koy bëgg sax di ko rëyal te rëyul parce que yéen li ngeen di defar amaana moo gën a néew li ngeen di yàq. Te des fois da ngeen di xër rek nit ñi di ko jàppee yàq sax te du yàq parce que lépp da ngeen di bëgg lépp di leer ci bopp nit ñi. Parce que ñu ci bari dañuy gis yenn face doomu aadama yi wala ñuy gis nit yi di nekk xëy na des fois ci zaahir lu bari, mais nag am nañ benn face cachée boo xamante ne ci diine la nekk. Ndax ngëm-ngëm bareetul ci jamono ji ñu toll. Waaye ñu ngi ñaan suñu borom mu ñuy cadré chaque jour ci gëm ak ci nangu ak doonuk taalibe. Ndax nag Seydina Limaamu amuñu ko sut, ndax ñun mag ñu baax ñi tey bu ñu mënee am benn équilibre bi di dox di yëkkati mbagg ak yëkkati di wax nit ñi ñu déglu, yaakaar naa ne ñoom ñoo tax. Kon ñooñu lu ñu mën war nañ leen koo sante. Te ak cant du weesu dara nag lu dul woote nit ci ñëw ñu kaf foo ree delloo si waat xam ne ñun ñëpp benn lañu te lu ñëpp bokk dañ koy séddale rek ku ne jël sa wàll. Te suñu ne yaawa rasul xel du dem fenn sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Muy lu ma gëm nag.
Ndeysaan.
Waaw, lu nekk ci man la. Amaana nit yi du ma wax sax parce que kenn ku nekk ak li nekk sa xel mënoo koo dindi ci moom. Mais bésu cant gi ñu nekk nii maa ngi leen di firndeel que ni bés gënul màgg bés bi si man sama àdduna. Dama koy wax chaque jour, bis bii moo gën a màgg sama àdduna. Lu ma ci nit def dama la koy baal, lu ma ci nit ñaan dama la koy may. Ndax amuñu lu ëpp woote Seydina Limaamu alayhi salaam. Ndax nag comme li ñuy wax ñun gisuñu leen de, xamuñu leen itam, waaye li ñu dégg ba tax ñu topp leen loolu xëy na Yàlla moo ko def. Ndax nag topp neex na waaye mu dëggu moo am solo. Xam nga ñu naan diw ci fee la bokk te la nga nekk amaana kenn gisu la ci wala gisul sa bopp.
Waaw. Fesoo ca.
Waaw, fesoo ca du am njëriñ. Te ku ne xam ne ñun boo nee waa kër Seydina Limaamu man ci ka ma wéeru ba ñëpp xam ko, ñëpp xam nañ ko mi Chérif Ousseynou. Ndax Chérif Ousseynou Laye ku ne xam na ne mooy sama yaakaar tey ak ëllëg. Ba mu fi jógee léegi yaakaar naa ne mat na ci ren 14 ans. Waaye mi ngi mel ni mi ngi fi ba tey. Ndax man dama naan xéewal gu ma am lu mu yaatu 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 dama naan Chérif Ousseynou Laye la. Ndax nag jëmmam ji demul de, jëmm ji moo dem waaye léppam mi ngi fi. Ndax bàyyi nañ fi njaboot goo xamante ne bii mi sama sëriñ maa ngi koy siyaare de passage Seydina Issa, di nit ku baax, ku Yàlla baaxal, nit ku ma fonk. Ndax ki nga toogal mu ne la yaa awa yow kat nit yi nga am war ngaa mën a sañ saw dal, ndax ñun lu ñuy def rek dañ ci am ndigal.
Ok, kon appel bi da nga ci jot ndigal ci sëriñ bi pour nga koy def.
Waaw, man Seydina mooy sama sëriñ ndax mooy taawu Chérif Ousseynou Laye. Ndax dañ ne ku bëgg bàyyi da ngay teral doom, te ñun ci loolu la ñuy nekk. Bëgg nañ nag di nekk ci yoonu siraatal mustaqim ci jikko ak jëf, ndax li ñuy wane ak li nekk ci biir mën na bañ a nekk benn.
Dëgg la.
Parce que vie professionnelle dafa am ak vie privée. Des fois nag nit yi duñ mën a distinguer les deux, parce que dañuy yaakaar ne lépp benn la te fekk ne du benn. Apparence yi mën na tromper, mais li nekk ci biir xol suñu borom rek moo ko xam. Te damay faral di wax ne ku tëdd nelaw tëdd sa njegenaay xam nga yaay kan, bu la ko kenn waxul boo tëddee xam nga da ngaa baax wala da ngaa bon. Mais li leer te wóor que ni mooy amal ak ñëpp jàmm. Ba koo sekkal teraanga ci àdduna dina xam ne kii as gor la, parce que gor rek moo mat a séddal. Ñun ñi ba ñu xamante ëpp na ay at. Du alal, du paas bu ñu leen jox, du dara, mais kóllëre ak ngor moo tax fu ñu daje ak yéen du ñu rus wala du ñu am kersa ngeen laaj ñu ñu tontu leen.
Dëgg la. Dëgg la. Effectivement.
Te loolu yëpp li koy waral mooy yéen ouverture bi ngeen am envers nous. Parce que di ngeen gis ku leen jànni, di ngeen gis ku leen wax lu leen nakari, da ngeen di boole lépp li leen neex ak leen nakari di ànd ak ñun ci loolu. Parce que amaana suñu borom moo ñu moo ñaalee yenn jikko yi. Parce que tamit neexul, ñun ñëpp ay doomu jàmbur lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Te kenn ku ne loo xool sa bopp rek bëgg nga gis sa morom, wala loo bañ ci sa bopp waroo koo xool ci sa morom. Man foofu laa ne sama àdduna.
Man nag jëmm ju leen fonk laa, parce que damaa xamante ne ñun ak yéen, sans yéen ñun duñu dem, yéen sans ñun yéen du ngeen dem. Kon li ñu war rek mooy ñu ànd Mu rafet.
mu rafet.
Tey mën nañoo dem ba kenn ci ñun di tuddante ay doom, wala ñenn ci ñun di takkante ay sëy, yooyu yëpp mën naa nekk, mais ci kaw rek muy rafet. Ànd bi na ko ngor di lal, ko ngor dee lal, kàddu yi di rafet, dara du ñaaw. Te àdduna bi dara ñaawul, parce que tey Seydina Limamou lu mu def bu doon lu ñaaw la, amaana duñ jël di ko fësal ak di ko màggal ba muy dem ci 142e.
Deuxième, dëgg la.
Kon ni ko mag ñi defee, pourquoi pas ñun xale ñu defee noonu, relever défi bi, di jël ay engagement aussi, parce que nit da ngay ñeme, te ku ñeme dañ laa déey, parce que bés yombul, dépenser ay moyens yombul, mais loo gëm suñu borom daf la ci jàppale. Te lii ñaan naa Yàlla mu dem ba nekk ay tant fu ne ñu tant fa rek ngir màggal ba Seydina Limamou bi.
Bala ñuy dikk ci li nga ci def ak moyens yi ak li nga ci daj, sa diggante ak Serif, ndax yaa Awa Rassoul ku ko xam xam Serif fi mu ko toll. Boo xoolee profilu WhatsApp sax, yaa Awa Rassoul mu Serif Ousseynou Laye, muy sa yaakaar di sa lépp, bu bis bii ñëwee nga koy fàttaliku, ban yëg-yëg nga yam?
Ne woon naa la sànq dama doon nuyoo rek, waaye jëm jël su wax ci moom damay jël sama temps di ko décortiquer benn par benn.
Waaw kay.
Dama ni ku tax ngay tax, ku taxee ngay tax rek daan kan yow yaa tax may tax, mu teew mbaa mu dëdd, loolu nag ak gor moo koy xam.
Dëgg la waay.
Te kuy fàtte démb yaakaar naa ne doo gor. Dama ni la bu nu melee neen nañ ginnaaw suñu yaay ak suñu papa bi nu jure ba pare teg ñu ci yoonu siraatal mustaqiim ci jikko ak jëf, dañoo am ci ñu ñu jokk, te mooy ki nga jokk mooy ki nga yaakaar moo ne la ak suñu borom, te mënoo dem mukk ci suñu borom te xamoo fi ngay jaar. Kon kooku dama ni la dinañ bàyyi ba ci kanam ñu toog ñu yaatal ci. Waaw, parce que kooku su may wax si moom damay bëgg lépp rek di tegu ci ay normes.
Waaw. Waaw.
Waaw, te jëmm ji ma fonk la daal, ku sori si man la, ku sori si sama xol la.
Loo kii bi yow mos a dund si miracle.
Xam nga ki ngay tëdd di ko gént, kooku ku bokkul ci moom doo ko def.
Dëgg la.
Kilifa yi du n'importe où ngay tëdd di leen gént wala ñu lay wan misaal nga koy gis. Nee naa la loolu suñu paree dinañ ci xuus, parce que li may wax du lu ma ragal te lu ma dund la, du lu may créer, du lu may inventé, ndax ñoom ku leen waxal loo xam ne defuñu ko, bu soobee Yàlla danga koy gis.
Ok. Waaw. Waaw, danga ko gis.
Bu dee Yàlla la mu joxe woon nangu ko incha Allah.
Man est-ce que
Non, man ñoo ak yéen demaguñu parce que dañuy yendu ba ngoon, dañuy appel. Nee naa leen famille la, ni ñëpp di toogee noonu ngeen toogee ñu appel ñëw ci bés bi.
Dañuy yendu. Waaw. Dañuy yendu, mais ñu ñëw ci bis bi ndax gis nañ macha allah li fi nekk nag, ñëw leen ma appel rek defu ko. Waaw, looloo am li ñu fi gis moom, ñëw leen ma appel rek defu ko, macha allah.
Waaw, mooy li ma la wax sànq, nee naa la jom day xam nga tamit fii ku mu neex nga xëy ñu lay yóbbaale ko ba max, mais dama la yenn jom moo koy def ak engagement ak responsabilité.
Waaw.
Te Chérif Ousseynou Laye responsabilité boobu la daan waxee ak ñun chaque jour. Ndaw day jël responsabilité.
Day am waaw.
Loo ñeme suñu borom dala ci fekk see. Fii kenn xëyul nekk milliardaire.
Wallaay dëgg.
Looy bëgg la di ko def di ko def ba suñu borom fekk si la ci.
Waaw.
Ndax buy ñëw sax doo xam lii fu mu jaar.
Dëgg la de.
Kon ki tëdd yaafuus rek laa xamul nu ko suñu borom di def.
Waaw.
Mais ku bëgg dara suñu borom mën naa laa dimbali. Te nag dama leen wax de, du ma leen nëbb de, sama borom dimbali na ma de.
Waaw. Waaw, yaa ngi sant yaa waaw.
Xam nga nu ma dimbali?
Mi ngi baax.
Nga wax bis fu ne nit jóge fa, teraanga bu nekk ci àdduna nit ci indil la ko.
Ndeysaan. Waaw, loolu.
Loo xalaat
Waaw, ñi ci jàpp.
par jour nit yi. Après man je me suis dit lan laa defal nit yi.
Baax.
Wallahi lazim teraanga boo xalaat wàcc na fi. Man dama ne leen léegi nan leen def, kenn ku nekk booy dem nga gàddu kees boisson nga yóbbu ko, parce que tellement que nit yi xaw ma sax lan la. Muy que ni xam naa yéene bi ma am man mu jógee sama xol moo dellusiwaat ci man, nit yi def ko. Te nag comme lu ma wax sànq, sant nañu de, ñu ngi sant bu baax parce que nag ñu ngi liggéey, ñu ngi jaamu Yàlla aussi. Te kuy liggéey di jaamu Yàlla, yaakaar naa ne li nga bëgg am sa àdduna mën nga ko am, ndax suñu borom mooy maye.
Nga boros ko sànq, vie privée, vie professionnelle. Des fois bu ko nit ñi dee jaawale ci ku jaxasoog yow xam ne taalibe nga booy dégg yooyu.
Man damaa bëgg rek comme ni ñu toogee nii,
Non, duma la may siifal.
am naa ay mag, am naa ay rak, sama famille ñu ngi fi, famille bi ñëpp ñu ngi fi, ñi ma bokkal ndey ak baay, samay cousine, tout le monde ñëpp ñu ngi fi. Tey day baax ci bés yu mel nii. Xam naa yéen ngeen dem laajal leen seen bopp. Bu ko defee amaana ñu bari dinañ comprendre.
Ok.
Su ko defee yéen di ngeen comprendre quoi, loolu moo may gënal. Après ma bàyyi leen ak ñoom.
Non, ñun dinañ xam jaar.
Mais dégg naa yaa Awa avant appel bi dañ sàcc say or.
Waaw, moo tax man la dañ ko def am ku may woo, moo wax ak moom normal, mu ne ma man comprendre ma la, Yàlla moo tax ngay firi nii. Ma ne ko waaw, ak cant la moo tax, parce que nit moo koy liggéey.
Ndeysaan. Valeur or yi ñaata la yin la jëlal?
Non, bari na, mais xam nga damay wax ak man ak cant laa ko def.
Man ah si sama yaqin man pour man ak cant la.
Ndeysaan, ñu sàcc la nga def ko cant, loolu de gëm-gëm la.
Waaw, ak cant laa ko def parce que suñu ñun ñoo ko mën a liggéey, moom mënuñu liggéey.
Oh.
Waaw, man pour man foofu laa ko teg.
Sàcc say or nga firi nii ah sama problème ah.
Waaw, xam nga, xam naa ki ko def yaakaaroon na ne bu ko jëlee du ma appel, te jour boobu laay gën a mën a sant.
Ok.
Waaw, ndax ki ñuy sant li ñun ñëpp moo ñu tiim bi ki koy jël mu ngi koy gis.
Walaay dëgg.
Te bàyyi na ko mu jël ko ba mu dem.
Walaay dëgg.
Waaw, mu continuer ma ne ma demal sa yoon, kon man la laay ragal. Am naa sama papa, am sama yaay, am nit ñu baax ñu ma bëgg di ma ñaanal, kon ragaluma dara, dëgg na Yàlla.
Kon lii avant goût bi la woon rek, ndekki yi après dañuy àgg.
Non, li du ndekki de, li entrée bi la woon.
Lan la? Ah, ndekki guñu, dañuy entré.
Mais ndekkee guñu non, dañuy entrée.
Yaa 14 heures ñuy entré.
Nee naa la Chérif Ousseynou Laye am na lépp.
Kii dañoo yëpp. Mais nag day jàmbu, daa xewle bis mu ñu jàmbu ñu.
Am na lépp.
Loolu moom xam na, man xam naa.
Ay waay, non, yéen ma leen jàmm, wax naa leen ko sànq, ñun léegi famille lañu. Parce que kanam yi yëpp miinante nañ, du tey lañ gisante.
Dëgg la, waaw waaw waaw.
Te saa bu ñu gisantee dinañu kaf, dinañu ree, dinañu échanger loo xamante ne kenn ku nekk di nga ko wax sa morom, te du dégénérer, te kenn du mer.
Dëgg la, waaw.
Kon loolu famille la, te famille kenn mënu ko dagg.
Dëgg la waay. Dëgg la waay.
Gis nga kii, nee leen ko mu bàyyi ma, nee naa ko entrée laa joxe, ndékkee guñu.
Mais oui, moi dama am question bi la posé.
Ay ca ñëwal.
Ñu bëri dañuy naan yéen showbiz ngeen nekk, mais si jàng mi da ngeen nekk ak côté jàng bi soo xoolee teg ay saba ba ñu laamante ak yooyu quoi, si loo xam ne affaire religieuse la.
Xam nga àdduna ñaar moo fi am, diine ak jamono. Mënoo bañ diine nekk ci jamono, parce que ñun dañoo juddu, ñii ne ay jullit lañ, ñii ne ay chrétien lañ, ku ci nekk am nga fenn foo nekk. Mais dama ni liggéey mooy maye diine, ñun ñooy liggéey ñun pour jëmbat ci diine mu jëm ci kanam, parce que loolu ci ñun la bokk, mën ñu ko bañ. Mais diine ak jamono la. Sànq dama la ko wax, dama ne la vie professionnelle dafa am ak vie privée. Nit ki li nekk ci jëmmam, loolu jëmmam la. Apparence bi nag li ñuy joxe, nit ku ne li mu bëgg gis lay gis. Tey sama jëmm ji, boo ci xoolee Yaa Awa, Yaa Awa nga gis.
Boo xoolee leneen
Boo ci xoolee Demba, Demba ngay gis. Boo ci xoolee Fatou, Fatou ngay gis. Boo ci xoolee Jean, Jean ngay gis. Boo xoolee Paul, Paul ngay gis. Mais Yaa Awa en personne xam na kan mooy Yaa Awa.
looloo leer.
Foofu daal laa xam ne man fa laa ne bokk.
Ay ca.
Xaw ma nag keneen, ndax tey ni siti bare Dakar Buzz, Medina xamalan, waaw, Sénégal Direct, waaw, Nouvelle Info, kenn bokk la sa morom tur, te pourtant vous faites même benn métier bi ngeen def.
Bour Gueweul TV.
Kon mbir mi tibb seex la, kenn tibbul def ci gémmiñu kenn. Fi mu ne nii boo sañoon sa caméra mooy gën a leer.
Voilà Yaa Awa, mais oui, ma Yaa Awa, suñu waxee après ñëpp ne Yaa Awa, Yaa Awa Rasoul, Yaa Awa.
Noonu li ma la wax ne doo tontu yow, boo sañoon fi mu ne nii yow sa bos mooy gën a leer nii, sa micro sax nga gën a génn pour mu gën a feeñ nii.
Waa dëgg.
Affaire bi foofu la nekk rek.
Waa showbiz ñu bëri suñu waxee après dañ naan Yaa Awa Rasoul, Yaa Awa Rasoul, Yaa Awa Rasoul, lu tax loolu?
Li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Ñun nëbbuñu, rëyu ñoo wax, rusuñoo wax fenn ne bàyyi lay la Yàlla yónni, ñu gëm ko di ko doxee. Dama ni duñu forcer kenn di ko buddi naan kaan kaay gëm, waaye ku ñëw ba toog nga xool, bu dee nit kese nga di nga nangu ne fii daraa ngi fi. Te nag fu dara nekkul nag sëñ bi, kenn du fa dara.
Déedéet.
Te foo nekk te defoo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara.